Mun naa ni épisode la chaque jour ak ci lu bees. Gisoon nañu Ousmane Sonko taxaw na def leen ndànk tuuti, samay avocat nañ génn àddu ci mbirum Prodac. Gis nga dossier bi jox nañ ko ki nga xamante moom mooy ministre de la justice, ba jox na ko procureur général bu cour suprême. Ba mën nañoo njort que ni loolu mun nañ ko attewaat ci ay maanaam ci kanam yi, ci ay fan yi ñëw. Donc gis nañ Mame Mbaye Niang génn nee na loolu ki nga xamante moom mooy Cheikh Diba moo ko approuvé woon 2024. Wax ji waroo ci Mame Mbaye Niang, noo ko jàngatee, Ngoné?
Waaw, li mu wax naan ay Cheikh Diba moo ko prouvé woon nag, Cheikh Diba moo ko approuvé woon, loolu amul benn solo. Parce que yow boo nekkee ci réew kat, wax dëgg Yàlla, nga am loo xam ne danga ko am ak nit. Ñu ne bëreet ñoo ñu jël réew mi ne nga ne bëreet daw yóbbante galgal ubbul làmb.
Kon daw bi moom moo tax.
Waaw, daw bi la, parce que loolu boo nekkee ci dëgg, yoonu dëgg boo ci nekkee, Abdou Khoudia, doo daw. Yoonu dëgg boo ci nekkee doo tiit. Yoonu dëgg boo ci nekkee doo xaf, doo tiit te doo rox, doo raf.
Doo raf.
Dégg nga? Kon lii nga xam ne moom moo jot a xew seen diggante, ma ko Cheikh Diba àttee, ña ko àtte woon tamit dañ koo jël jox ko ndam. Waaye bi Ousmane Sonko demee te ba toog ba jor ay dossiers yi, xool ba lijjanti ba lijjanti waat, teg ko ci ay table, kon gis na lu leer naññ la Ousmane Sonko doon wax. Kon loo am la te lu leer la. Kon àtte boobu, li ma doon wax, ñi àtte daaw ñoo àtte woon ren ne. Kon yaakaar naa ne ndam du dem, ndam du dikk.
Kon
dañu waxoon daaw moom la ñuy wax ren.
Kon da nga jàpp ni fee mu nekk di wax naan diwoo ko approuvé ak ñi la demee ak demeewul noonu, da nga jàppoon ni mu ñëwoon dëggal boppam.
Non, dëggal sa bopp, parce que lii kat daw lañ koy dundee ba bientôt 2 ans. Diomaye dafa jël réew mi, ñoom ñëpp, Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu gis leen ñu daw dem toog. Kon nit ki boo amee dossier boo xam ne da nga war a toog nga dëggal sa bopp, nga toog nga def loolu, def ko continuité, nga suivre dossier bi ba mu jeex. Mame Mbaye Niang musta def Ousmane Sonko, musta def Mame Mbaye Niang diffamation. Diffamation am musu fee am. Parce que Ousmane Sonko moo xam li muy wax, moo gis li muy wax, moo xam, moo saytu, moo xool ba gëstu ba xam ne lii muy wax am na. Te lépp lu mu doon wax tey ci waa APR, Ousmane Sonko jàppal ne lu mu wax dëgg la. Ndax ñëpp tey ñi ngi dox ba gis ko, ba ci dette cachée yi ñu doon wax, dette cachée yeeg lépp yi ñu daan wax, sa alalu réew mi ñu sàcc ak njublan beeg njuuj njaaj bi yépp muy dëgg. Kon tey lóbbante galgal ubbu làpp. Mame Mbaye Niang boo amee lu muy wax, dafay ñëw toog fii jàkkaarloog Ousmane Sonko. Dafay ñëw toog ci réew mii. Su ko defee mën a wax li muy wax, su ko defee sénégalais yi mën a xam ne carrément kon lii muy wax nii lu leer la, wala lii muy wax nii dëgg la.
Dëgg la wax.
Colonaay avertissement yi. Dégg nga, nga war a xam ne tey lii muy wax ni dëgg la, wala lii muy wax ni lu wóor la. Kon nañu toog loolu ba gis ko. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ku ne xam ne seen diggante boobu lépp luñ ciy wax tey, fu ñuy mënta dem ci àdduna, bu ñu ko attewaatee dugal dossier bi, Ousmane Sonko am ndam. Billaahi wallaahi.
Noo jàngatee ni ko ay avocat am saytuwoo, comme ni ko Ousmane Sonko wax, jël ko teg ko ci loxoy ministre de la justice ba mu yóbbu ko ci procureur général bu cour suprême, noo ko jàngatee, maanaam ni ci Ousmane Sonko di defee ay jéego?
Waaw, ni ci Ousmane Sonko di defee ay jéego, am nga droit, nit ku ci nekk am nga say droit.
À chaque fois tamit maam ma kii ñëw génn di ko weddi, Mame Mbaye Niang.
Waaw, nay weddi rek ba ñu yegg ci cappaandaw ba, parce que xam nga lan moo tax Ousmane Sonko lépp lu muy wax am na fu mu ko teg. Lépp lu muy wax nag lu ko leer naññ la. Ba mel ne mi di waxuma laa dara sax, mu toog ba dossier bi ñëw yegg si waat, Abdou Khoudia, ci li nga xam ne moom mooy loxoom. Kon lii Mame Mbaye Niang di weddi, na ko weddi rek moom, su ko mënee weddi rek na koy weddi. Mais li Ousmane Sonko am ak fi ko Ousmane Sonko teg, yaakaar naa ne dëgg bu weer naññ la. Te Ousmane Sonko teg lu leer naññ la. Ma wax la ko tey ngay dégg. Kon tey bu ñu jëlaatee àtte bi teg ko tey ci yoon, ndax Ousmane Sonko tamit nit la, am na droit, nit ku ci nekk ñu àtte la.
Ñu àtte la.
Nga taxaw noonu justice, nga taxaw ne àtte bi ñu àtte doyuma, wala àtte bi ñu àtte neexuma, te def nañ ko, ñu def recours, ñu defaat la même chose, te bu ñu ko defee troisième fois, Ousmane Sonko dafay am li nga xam ne mooy ndam. Te Ousmane Sonko dafa war a am ndam, parce que lépp lu mu fi wax tamit nekk na loo xam ne buñ ko saytoo, xool ko, xoolaat ko, képp ku mu mës a wax ne tey dossier daf laa épinglé, képp ku mu wax ne rapport daf laa épinglé, billaahi boo demee ba ci biir boo ko xoolee dëgg lay doon. Parce que jamono yooyu kat ñoo yoroon seeni lépp, yoroon seeni dossier. Kon Ousmane Sonko bu génne woon rapport ba dem kaso, bu génnewu rapport ba dem kaso, ndax rapport boobu fa mu nekk concerné wu ko, ndax bokkul woon ci gouvernement boobu bay xam rapport bi, bay gis li nga xam ne mooy rapport bi. Ousmane Sonko visionnaire la. Ousmane Sonko borom gis-gis la. Ousmane Sonko Yàlla suñu borom moom moo ko defal lépp loo xam ne lu mu toog ba xalaat ko ba saytu ko. Billaahi wallaahi bu la ko waxee dëgg la.
Ni mu ci sonnee, noo ko jàngatee? Comme ñoom ñi fi nekkoon nee nañ loolu noonu existeetul, dañ ko amnistier comme ni ko Sénégal yi waxee, mais Ousmane Sonko jégguñ ci taxaw ne lépp lu nga xamante ni ci ay dossier la yi nga xamante ni concerné na ma, lépp dina leer. Noo ko jàngatee?
Waa, lépp lu muy leer pour loolu, pour gën a setal li nga xam ne mooy deru Ousmane Sonko, gën ko yëkkati. Parce que bu ñu fàtte ne dossier Mame Mbaye Niang boobu, dossier boobu moo xañoon Ousmane Sonko tey dem li nga xam ne mooy élection 2020 2024.
Tout à fait.
Kon dossier boobu tey moo xañ Ousmane Sonko lu bari. Ba pare dossier boobu indi na ay yàq der ci diggante Ousmane Sonko, ndax foo waxee ñu ne du waxkatu dëgg. Ku yax mu naan diw wax nga ñàkk ngaa wax dëgg ba fay 200 millions, def nga nangam, def nga nangam. Kon Ousmane Sonko, même bu ñu tëboon nii rek ne ko waa saye saye kaay nga def élection wala dara, déedéet, Ousmane Sonko gor la. Ousmane Sonko day bëgg ku setal deram ba jusqu'à dernier point. Ousmane Sonko day bëgg ku setal deram ba mu leer nañ, parce que dafa am leen loo xam ne ñenn ci kulunaa yi moom la ñuy faral di wax. Ñenn ci kulunaa la ñuy wax: ah, wax nga fi lu dul dëgg ba fay 200 millions, yow lañ fekkoon Sweet Beauté, yow nag nangam. Te dossier Sweet Beauté yaakaar naa ne kenn waxatu ko, ndax ñu ci bëri ñu gàtt xel dañuy yaakaar ne affaire Adji Sarr, ndax lañ doon tëg tëgg di ko teg muy ndigg sërëx di nga ko doon teg mooy ay yëf. Loolu doon tey jii moom la moom lañ jël jàppee Ousmane Sonko, yaakaar ne looloo tax Ousmane Sonko demul. Kon affaire Mame Mbaye Niang boobu, loolu tuuma la, tuuma bu rëy la. Loolu dafa lay Ousmane Sonko deram gën a set. Ñun les patriotes, Ñun njabootu Ousmane Sonko, ñun les patriotes, xam nañ ne suñu leader bi dafa blanche comme un neige.
En tout cas sonn na ci.
Xam nañ ne Ousmane Sonko nekkul ci caaxaan. Xam nañ ne Ousmane Sonko du wax dara loo xam ne tey lu dul dëgg. Xam nañu Ousmane Sonko capacité bi ak lu ko Yàlla suñu borom may ak dëggu Ousmane Sonko. Ku def 15 ans impôt et domaine, génn blanche comme un neige, kenn toppeew la dara, kooku soxla woo alalu réew, doo sàcc, doo tappale, doo fen. Waaye kon dañoo dëkk ak ay mankan kunkang, dañoo dëkk ak ay cœur noir, dañoo dëkk ak ñoo xam ne tey seeni xol du neex, bëgg ñu Ousmane Sonko, ndax phénomène de l'univers bi ko Yàlla suñu borom def, def ko visionnaire, muy gis avant di wax. Tubaarkàlla, macha Allah, ndax Ousmane Sonko man mii dàquma koo seet, visionnaire la, day gis ba gis loo xam ne lu ñëwagul. Kon loolu noonu tey su amee, kon loolu noonu tey su taxawee tey ba ñu gis noonu loolu yépp, kon Ousmane Sonko day bëgg ñu setal ko ci digg réew mi, ndax gor la.
En tout cas yóbbu nañ ko ci
Ndax dossier bi def nañ ko ñaari yoon. Bii Mame Mbaye Niang taxaw na fi ne waaw, rapport am na. Gis nañ fi benn vidéo boo xam ne xaw ma li rapport yi, waaye nee nañ rapport am na, nangam ak nangam, wax ay balam, wax ay mbiram yoo xam ne tey moom mooy loolu. Mais lu ñu bëgg mooy ñu setal li nga xam ne mooy suñu leader. Lu ñu bëgg mooy ñu setal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Lu ñu bëgg mooy ñu setal kii nga xam ne tey ji moom la ñu Yàlla suñu borom booleel, ki nga xam ne tey moo war a téye Sénégal, régulariser Sénégal, téye Afrique, defar ko incha Allah ba moodu moodu yeeg faatu faatu yi di dellu si seen réew, di liggéey, di investir. Ki nga xam ne tey mooy jàmbaaru l'islam, ki nga xam ne tey moo fekk réew mi ba mu sooxee, ki nga xam ne tey moo fekk yëkkati seen baay ba biir weex door ko ci suuf. Tubaarkàlla, nee naa la ku yëkkati sa baay ba biir weex door ko ci suuf, doo ko bëgg ba ici repose. Kon rapport boobu dafa am lu baree bari bari loo xam ne tey ci deru Ousmane Sonko, dafa am loo xam ne ci histoire Ousmane Sonko lu ci baree bari.
Lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, rapport bi luñ ci mën a xaar mooy mbégte rek.
Ko jox ko procureur.
Rapport bi buñ ko jëlee teg ko procureur général, ñu àtte ko àtte boo xam ne bu leer, bu jub xocc, ñu defaat ay analyse ci Mame Mbaye Niang, defaat ci rapport yi, xool, gëstu, gëstuwaat. Billaahi wallaahi, Ousmane Sonko am ndam. Nga war a xam ne Ousmane Sonko du waxantu. Bu ñu ko defee, jaarale ko fañ ko war a jaarale, teg ko ci yoon, teg ci àtte bi ci yoon, billaahi, Ousmane blanche comme un neige, comme nañ seppee loxoom, nañ seppee loxoom ci kii yam ci impôt et domaine, génn auditionné ko, mu def fa 15 ans, génn comme blanche, mu mën a taxaw waat ko devant tous les 18 millions d'habitants yu Sénégal. Amul benn entreprise boo xam ne bu ma mës a mbuxum, amul benn entreprise boo xam ne tey mës na maa yëkkati fukki dërëm tey yëkkati ko jox ko. Ah, nga war a xam ne Ousmane Sonko kon atte bii bu ñu ko tegaatee ci yoon, nekkuñu atte boo xam ne dañ koy def tubéy paate képp ci boole, atte boo xam ne atte soxor, atte boo xam ne atte iñaan, nga iñaane Ousmane Sonko lu ko Yàlla suñu borom defal. Te nee naa la sanguwul, takkul, naanul, Yàlla moo ko defal, boole kook ay rawaanu ilimaan. Yàlla suñu borom bu la yónnee moo lay sàmmal boppam. Te Ousmane Sonko missionnaire de la, Yàlla suñu borom moo ko yónni, Yàlla mi ko yónni moo koy sàmmal boppam ci saa su ne. Man visionnaire bi maa ko wax tey, wax ko suba, wax ko gannaaw suba. Yàlla suñu borom moo ma wan Ousmane Sonko ci baatin, Yàlla suñu borom moo ma wan Ousmane Sonko ci vision, ma gis Ousmane Sonko, xool ko, natt ko, xool ko. Kon sama mbëggeel ak sama cofeel ci Ousmane Sonko du neen. Baatin laay waxee, te bu may wax ci baatin laay waxee ci côté Ousmane Sonko, li ko Yàlla suñu borom defal. Atteb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, bu ñu delluwaatee rapport yi, arrière at li nga xam ne mooy kaset yi, yaakaar naa ne bu Ousmane Sonko taxawee, Mame Mbaye Niang taxaw, billaahi wallaahi, képp koo xam ne kuy kulu naa ku daan taxaw ci
Da nga jàpp ni ko li muy toog di wax fee, yow da nga bëggoon rek mu ñëw dëggal boppam Sénégal fii.
Non, xam nga tamit non, yóbbante làmb ubul, yóbbante galgal ubul làmb. Yow loolu noonu xeweewul Canada, fii la xewee ci réew mi. Parce que boo xoolee dañu ne bërët jël réew bi, ñoom ñëpp ñu daw. Xam nga xam nañ ci loo xam ne voyage mën nga voyage dem ñëwaat, mais dañu ne bërët ñoom ñëpp ñu daw.
Nangootuñu jël seen tànk teg ko ci réew mi parce que xam na lu leen fi fekk. Parce que jamono jooju dañu manigancé, def ay mbir, def ay yëf. Ñoo yoroon nguur gi, lu bari yomb na leen. Tubaarkàlla, mbuxum seen jikko la. Joxe xaalis seen jikko la. Seen mbir yooyu yëpp seen jikko la. Kon tey bu mbir mi dellusiwaatee fii, Abdou Khoudia, nga war a xam ne tey dañuy ñaan Yàlla suñu borom leeral, parce que bëgguñu tey Ousmane Sonko dem ba jël réew mi sax ñuy am dara lu koy talaagal. Ndax Ousmane Sonko kat delloo nañ ko ci liste yi, mën naa voté. Mën nañ ko votel ndax voté na fi, delloowaat nañ ko ci liste yi. Kon Ousmane Sonko mën na dem, mais lu ñu gën a bëgg mooy mu gën a leer. Te atte bee, atte ñoom Adji Sarr beeg amnistie bi, nañ ko defaat mu gën a leer. Adji Sarr ñëw taxaw, te Adji Sarr dina ñëw, Adji Sarr dinañ ko jëli devant tous les Sénégalais, dana ñëw dil yeeg wax yooyu ñu ci waxoon yëpp, seen biir yëpp dana leer nañ. Su ko defee ñu atte leen.
Mais moom gëj nañ ko dégg de, aji.
Waaw, aji gëj nañ ko dégg, day lalu rek. Aji, xam nga ne fu mu toll nii aji kat, xam nga ne
Des fois mu daan jékki-jékki génn vidéo, génn.
Waaw, par àjjuma la daan génn, ndax bu génnee par àjjuma, su ko defee ma mën koo gisaale, xaw see cosaale noonu, ndax xam nga dafa bëgg buzz.
génnee.
Tàmm na buzz ba pare, parce que 3 ans, 4 ans ñuy wax ci yow. Foo toll dañuy wax ci yow, bu ñu waxal ci yow da ngay fay. Aji dafa bëgg buzz.
Noo ko jàngatee?
Mais jàppal ne
Ni daan waxee ci Adji Sarr, léegi kenn tuddatu ko. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, parce que kenn Tuddatu ko parce que moo lëlu, parce que xam nañ ne ay mbirum Adji Sarr jeex na, xam nañ ne mbirum Adji Sarr du dëgg, xam nañ ne ay mbirum Adji Sarr ay naxa sa xandak moo ci xew. Yàggu dara, gis ngeen la Coura Macky génnoon di wax aji génn dama porter plainte Ousmane Sonko ba ay dil beeg nangam ak ñoom kii Jaañ, nu mu tuddati?
Madiambal.
Jamb jamb jambkat ba Jaañ.
Moom Ay famem génn.
ñoom ñëpp Génnoon ak seeni famille ak yooyu yëpp. Macha Allah, loolu yëpp ñëw ci Adji Sarr ak yooyu yëpp. Da ngay xam ne kon lii dara nekk ci woon dëgg. Parce que Adji Sarr ñëpp xam nañ ne du dëgg. Parce que coow li Adji Sarr, kër gu mu jaar rek, yaakaar naa ne ñoom ñëpp rayante nañu, wax nañ ñu ko Adji Sarr. Kon ñoom ñi daan téye Adji Sarr tey di ko lekk, def ko marché, di lekk xaalisam, ñoo jékki-jékki jallax Adji Sarr. Kon xam nañ ne lii dara du ci dëgg, xam nañ ne lii dara amu ci, loolu kese la.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax, mais tey bëgg naa sa analyse. Parce que depuis problème mu Diomaye ak Ousmane Sonko, ni ñu koy waxee, problème am na bu subaa Cheikh Bara génn, ku jege ci Diomaye génn. Patriotes yi ñu ci bari dañ naan li waral lépp première dame bi la. Noo ko jàngatee?
Waaw, loolu dama koy teg, loolu bu ñu jëlee tey ci réew, yaakaar naa ne loo xam ne mësta am ci histoire Sénégal.